Digee sama doom dang may nax.
Dal leen jàmm sur ma chaîne YouTube. Képp koo xam ne yaa ngi toog instant bi nii di seetaan vidéo bi, maa ngi lay fekk fi nga toog, jox la samay ñaari loxo di la nuyu.
Asalaamaaleykum.
Di la ziar bu baax a baax aussi. Te ñu ñëwaat ak yéen comme d'habitude. Tey nag ci xeesal la ñuy wax, góor yi nekk di xeesal, jigéen ñi. Bon, yaabo, yow lan moo ci sa xalaat?
Góor ñi ñoo tax jigéen ñi di xeesal.
Déet waaye yaabo, ndax lan?
Ndax dangay am sa jabar mu ñuul ñuulaay kaaba ga, nga wàcc ko fa di xool ka nga xam ne dafa rocc yaramam.
Après?
Sa jabar dem ba ci biir xam ne yow mii ku xees ngay labat, mu daal ne ah, comme man damaa ñuul moo tax sama borom kër di xool ku xees, naa dem jëndi produit man tam commencé diw.
Moo da koo jar.
Bu baax.
Waaw.
Yow tam jigéen, jalousie rek ci jigéen la commencé, ci moom lay jeexe.
Jigéen lu ko jaral loolu tamit?
Yow nekkal ak sa soxna rek mu ñuul ngay xool ko xees.
Ah déet déet, mu ni.
Bu subaa mu dem jëndi xeesal, même su ko bëggul woon, bu subaa mu jëndi xeesal, ndax bëgg naa xees ba dootoo xool ka nga doon xool.
Est-ce que
Nga nekk ak jigéen, yaa ngi dégg, nga nekk ak jigéen war ka defal, defaloo ko, di defal sax koo xam ni sœur la ci yow, du sax gel du dara, sœur la. Su ëllëgee di nga ko defal par force, ndax dañ la teg daan bu ëpp ba nga doon defal sa sœur. Loolu jigéen la ko Yàlla mooñaale.
Jigéen daal doy waar.
Waaye man kontaruma jigéen buy xeesal, man góor buy xeesal laa contre.
Déet, xanaa xeesal du xeesal rek wala?
Jigéen dafa am lu ko Yàlla may te mayu ko góor.
Waa, loolu dëgg la.
Góor dafa am nu mu bindoo ak nu mu war a bindoo ak nu mu war a taxawee ci société bi.
Loolu kenn mënu koo dindi.
Nigéria yi, Ghanéen yi, Togolais yi, Ivoirien yi, góor yooyu la ñu xam ci xeesal ndax seen aada. Seen aada ak seen culture bañul lool. Mais ñun suñu culture ak suñu aada day bañ góor gu bënn nopp, day bañ góor gu pastelu, day bañ góor gu xeesal.
Waaye c'est dommage ndax léegi.
Xale yu góor yi dañuy bënn nopp, xale yu te ku nekk jégg na ne kuy bënn nopp doo jiite jàkk. Dañuy puudaru léegi di pastelu di def di comme ni jigéen di def. Yow Yàlla bind la ngay góor, war a jël soxna, war a fonder foyer, war a am doom, ngay rocc sa jabar di rocc, ngay rocc, bu nee diwal ma fii, nga ne ko diwal ma fii, loolu day wàllu góor.
Yaa booy, bàyyi ma waay, walaay walaay, du wàllu góor.
Dafa pare soo jógee bëgg a incarné ci biir kër gi wala génn bëgg a incarné, góor dafa amoon martaba buñ koy xàmmeewee.
Dëgg la bilaay.
Góor dafa daan am simplicité, góor dafa am nuñ koy xàmmeewee. Man am na góor ñoo xamante ni tocc mi seen yaram sax duñ ko def.
Déet waay.
Diw seen yaram boo ko waxee mu ne oh, loolu yëfu jigéen la, parce que ñooñu ñooy les vrais hommes.
Merci beaucoup yaa booy, merci.
Du ji góor dëgg du xeesal. Ñu waxante dëgg, heure boo dee góor di laal xeesal rek, nu neex société mu mën na la ko woowe.
Waa, loolu itam parce que tuuma la dafa yomb lool.
Xeesal du wàllu góor.
Du wàllu góor, merci.
Du wàllu góor.
Dëgg la, du wàllu góor, merci.
Macha Allah.
Macha Allah. Non, yaa ngi vrai na, waaye nee na sa jabar na la diwaloon fii, nga naan ko diwaloon fii, mais bon, dëgg la, xeesal baaxul, amul ci góor, amul ci jigéen, parce que yéen a ngi dégg li nga xam ne daf koy def ci wér-gu-yaram rek. Masama laak nañu xool ñenn ci mag ñi nga xam ne gis nañ leen ñu doon xeesal bi ñu nekk xale, ni ñu mel tey. Ngay dégg ñu naan laan mère gaynde, maanaam da ngay dem ba sa visage yàqu, nga mel melokaan bu ñaaw. Pour man loolu xale yu jigéen yi war nañ cee mën a jàngee ba moytu xeesal nag. Wax dëgg fa Yàlla, nit ki mën nga rafet sans pour autant ngay xees quoi. Amul góor ñi ñoo ko bëgg, amul kii dara, bu leen dara dugal ci xeesal, des leen ak seen ngor. Beneen mooy góor ñi xeesal moom laa leen war a wax, maanaam dafa am yoo xam ne góor moom ko quoi, ni ko mère bi waxee ci biir vidéo bi, mooy góor fu mu taxawee dañu war a xam ne kii góor la. Mais bu ñu demee bañ ne góor day xeesal, góor day rocci tuñ léegi, góor day takk jaaroo di lam salaka biñ. Mais bon, l'essentiel daal mooy góor, wax dëgg fa Yàlla, war na fexe ba ku gis xam ne kii góor la, muy def yëfu góor, yor comportement wu góor quoi. Bref, abonne-toi et like la vidéo, n'oublie pas de commenter s'il vous plaît, ngeen partage vidéo bi. Fay ak mooy fay, loolu la ñu gëm. Jeune am si jaajëf.